Salaamaaleykum mbokki internet yi, nuyu naa leen yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Yéen ngi suivre seen rubrique Buzz Show, l'actualité, l'autre face de l'actualité même. Tey mbokki Sénégal wala mbokki internet yi, sujet bu tabou boo xamee ni kenn waxu ci pratiquement, suñu média yi, suñu télé yi, ñi nga xam ne ni ñoom ñoo war a toog def ay débat ci plateau yi pour wax nit ñi li nga xam ne ni mooy lëmbe àddina, muy coronavirus ak Covid 19. Lan moo tax tooguñu débat public wax carrément lan mooy coronavirus wala lan mooy Covid 19? Parce que ñaari moo yooyu bokkuñu, parce que coronavirus ci lañ tiiree génn ci Covid 19. Lu tax loolu nag moom laa lay defaral ci premier épisode boo xam ne nii pour yéen mbokki internet Sénégal la, parce que sama chaîne YouTube bi yàgg naa ko tijji, yàggul tamit, mais actualité internationale rek laa ci doon faral di def. Mais depuis boobu maa ngi xool ci internet bi wala ci télé des fois Sénégal yi, mais kenn deful discours yi wala kenn deful débat yi pour wax nit ñi lan mooy feebar bi nga xam ne ni moom lañ ñu indil ci àdduna bi ba ñun ñëpp ñu war koo nangu, ba ci sax di ñu tiital ba ñëpp tiit nañ. Looloo tax tey ma jël sama temps ne dinaa def vidéo bi, te ay épisodes yu bari laa koy def benn par benn. Bi may njëkk commencé nag mooy coronavirus. Lan mooy coronavirus? Coronavirus, mbokki internet yi, benn feebar la boo xam ne yàgg na ci àddina, comme feebar yi niñ yàggee ci àddina rek. Nit bi mu nekkee ci àddina ba léegi, mook feebar moom ak ay virus ak ay bactéries yàgg nañ jànkonteel, waaw. Mais juste lii coronavirus mooy benn famille la boo xam ne feebar boo xam ne ci famille coronavirus yi nga xam ne ni ñoom ñooy mala yi. Mala yi mooy kaña yi, mooy les rats wala les chauves-souris, jinax yi, wala ñi nga xam ne ni ñooy les chameaux, mooy gëléem yi. Coronavirus feebar yi pour mala yooyu la woon. Bi mu nee ci àddina ba léegi masul nekk en danger ci nit, masul indil problème nit. Léegi nag li tax ñu dox nag ba jamono ñëw ba 2019 ñu indil ñu liñ naan mooy Covid 19, ba pare di ko méngaleeg naan mooy coronavirus. Loolu laa leen di leeralal, parce que coronavirus ak Covid 19 wax naa la ko sànq ne bokkul. Moom laa lay tojal léegi ci sa émission Buzz Show, beneen xar kanamu actualité la, amuñu parti pris. Te dama lay jox tuuti rappel ne la chaîne bi du pour tijjiwuma ko pour xalab wala pour saaga wala pour gaaruwaale, non. Lii juste pour éduquer la, pour yee na nit ñi, jox leen ay piste de réflexion yi nga xam ne ni lëndëmoon na, nga ibbi sa bët pour nga xalaatal sa bopp. Chaîne bi pour loolu la. Mais du loo gis ci télé bi wala lu la gouvernement bi wax nga gëm ko, parce que coronavirus bi du loo war a gëm luñ la indil. Ci commencement bi ñun ñëpp gëmoon nañ ko, mais à la fin boo demee xool ni muy déroulé d'ici 8 mois ba léegi, am na lu lalu ci suuf. Comment se fait-il ñu jël benn feebar nee nañ ci àddina, te am na yu ko fi njiitu, te am na yoo xam ne ba léegi mu ngi fi, médiatiser wu ñu feebar yooyu, surtout virus sida am na fi, ay Ebola. Est-ce que virus yooyu bu mu amee médiatiser nañ ko, confinement nañ nit ñi, naan ay masque obligatoire? Léegi lu tax, question laa lay posé, lu tax nag ñu xaar ba 2019 créer virus? Parce que dañ ko créer. Naa defal benn interview, benn vidéo, wax la fan lañ ko créer. Génnewul Chine, juste un rappel. Buñ créer virus, mondialiser ko, médiatiser ko, ne virus bii moo gën a dangereux ci virus yi fi jar jaar. Lu tax yeneen virus yi nii defuñu nii? Am na lu lalu ci gannaaw. Xalaatalal sa bopp rek, xalaatalal sa bopp.
Juste ñu ñëwaat ci coronavirus bi, parce que mooy li ñuy wax SARS-CoV-2, moom lañ tiré ci coronavirus bi, tuddee ko Covid 19. SARS mooy syndrome, mooy S bi, S R bi mooy respiratoire, A bi mooy aigu, beneen S bi mooy sévère, mooy feebar yu nga xam ne ni day jàpp suñu bakken yu metti yi, comme genre grippe yi, wala ñi nga xam ne dañoo am ay sinusite. Justice pour loolu la. Mais li tax mu tudd Covid 19 muy SARS-CoV bi, SARS-CoV mooy bu naturel bi, mooy bi nga xam ne mooy coronavirus bi di wàll mala yi. Boobu SARS-CoV la, mala yi la daan def coono yooyu. Léegi nag li tax nag ñoom ñu dox ba jamono ñëw ñu indi Covid 19 mooy que waa nouvel ordre mondial, dinaa la defal tamit vidéo si ñoom, wax la ñoom lan lañ nar, ban plan lañ teg pour àddina bi. Waa nouvel ordre mondial pratiquement ay Illuminati lañ, ay franc-maçon. Ñi si gën a fees mooy ay Bill Gates, ay Jeff Bezos, parce que Bill Gates moo yor wàllu informatique bi, mooy milliardaire bi Microsoft. Jeff Bezos mooy patron Amazon, mooy milliardaire bi ëpp xaalis. Xam nga ay George Soros, même les Macron là si lañ bokk. Mais ñi ma la ñett ñi ma leen limal, ñoom ñoo ëpp xaalis, ñoom ñooy tet yi. Léegi ñooñu ñoom ak seen xaalis bi ñu am ci àdduna bi, ñoom dañoo defoon plan pour réduire population mondiale. Te nag plan pour réduire population mondiale du dañuy def ñoom guerre boo xam ne ay dëkk ak dëkk ñooy génne dóor ay missile. Guerre bi benn virus la ñuy simuler, lancer ko ci àddina bi, waaw, avec l'aide nag des gouvernements ak médias yi, parce que ñoom ñëpp ci ñoom lañ far. Moo tax information yi pour nga am ko, c'est très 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 difficile, waaw, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw di leen contrer, mais dañ leen di xas ne ñi ay complice lañ, ay complotistes lañ, ay terroristes lañ, ñi dañoo bëgg a rey nit ñi, parce que ñoom ñoo yor moyens yi, ñoo yor télé yi, ñoo yor médias yi. Ñoom ñoo lay wax information bi ne la lii mooy dëgg gi. Képp ku wax beneen dëgg gi wurul loolu, dañ naan laan yow complice nga wala da ngay rey nit ñi, parce que dañoo préparé wu loolu. Li kan la ñuy gëm? Moo tax man mii di wax ak yow, bul ma gëm, dafa ma émission yi pour convaincre la. Lii ay piste de réflexion la pour nga dem gëstul sa bopp, parce que jot nañu ñëpp ñu xam lan mooy ñuy waaj a dal, parce que plan bi agenda la ba 2030 la, agenda 2030. Lii yëpp naa leen defal épisode par épisode. C'est que bii moo njëkk, dama lay wax yow sénégalais bi nga yeewu lan mooy coronavirus ak Covid 19, pour nga bañ a tiit, sa waa kër yi bañ a tiit. Ñi ñaan ay takk leen masque, bu leen génnee, feebar baa ngi fi. Virus bi circulé tul, virus artificiel la, 3 mois lay am, avant juin jeex na. Fu mu nekk nag seen propagation de la peur la ñuy maintenir, parce que dégg goo pratiquement ci monde bi ñu naan ay décès Covid 19. Léegi ay cas Covid 19 ngay dégg ak ay test positif. Yëpp naa defal lan moo tax ñuy changer ñoom seen formule yooyu, juste rek pour téye nit ñi seen tiit, parce que campagne boobu la peur seen arme la. Loolu ngeen war a bàyyi xel ne coronavirus Covid 19, li tax ñoom ñu méngale ko mooy en 2002 2003 dañoo duggoon laboratoire bi nga xam ne nii France la nekk, mooy Hanoï la tudd, au Vietnam. Bi ñu duggee laboratoire, dañoo jël feebar naturel bi nga xam ne mooy wàll mala yi, muy coronavirus bi nga xam ne amul danger pour wàll nit, moom lañ jël dugal ko ci labo bi pour modifier génome am. Léegi pour modification génome am, ça veut dire que bi am naturel bi wàll mala yi, ñoom dañuy génn ci boobu. Buñ modifier génome am, dañuy am beneen feebar, beneen virus boo xam ne nii c'est pas naturel, c'est artificiel. Artificiel mooy luñ dugal labo. Léegi si lañ amee ñoom SARS-CoV-1, muy premier virus artificiel biñ tiré ci coronavirus bi di wàll mala yi. Boobu période 2002 2003 la. Après mu génne, mu ngi génne woon ci pays asiatique yi. Biñ ko simulé foofu, rayoon nañu toll ay 774 personnes, pratiquement ay 8000 cas.
Après amul suite parce que deful propagation bi comme ñoom ni ñu ko xaymaa. Après arrêté wuñu foofu. Biñ paree ci 2002 bi, en 2011 dañoo duggaat di defaat beneen simulation pour créer waat beneen virus bi gën a bu gën a garaaw bi nga xam ne nii, comme que def nañ échec premier bi nga xam ne mooy 2002 bi. Ñu duggaat labo en 2011, simulé waat beneen SARS-CoV-2, muy virus naturel, virus artificiel du moins. Boobu tamit mujjewul def ab dégât. Mais après ñoom buñ bàyyi, parce que plan nouvel ordre mondial, foog ñoom ñu am liñ bëgg carrément pour immunité bii di wàll nit bi tax feebar boobu di wàll nit bi. Ñoom loolu la ñuy wut, parce que période boobu noonu technologie bi doxul noonu carrément pratiquement ak léegi. Léegi technologie bi daa dox. Moo tax de 2011 à 2015 lañ duggaat labo bii nag ci Institut Pasteur lañ dugg bu ñu ne France. Moo tax gis nga Macron, dama leen di jox benn break news nii: virus bi créé ñu ko Chine, c'est en France. Institut Pasteur bu France moo créé virus bi. Boo xoolee Macron mooy président bi ci gën a fës. Xoolal la sa bopp rek, depuis bi nga gisee affaire bi am na fi ba léegi, xoolal la sa bopp. Moom mooy président bi gën a con ci affaire bi, mooy def mesures yi gën a bête di tiital waa dëkkam. Moo tax manifestation yi mu ngi jóg te télé yi duñ la ko wan. Xoolal la sa bopp, parce que boo toogee nii rek di nangu lépp lu ñu la wan ci télé bi rek, yaa ngi ci erreur, yaa ngi ci erreur. Virus bi Institut Pasteur lañ ko créé. Après nag ñoom laboratoire P4 bi ne foofu, bi ñu paree ci virus bi, biñ ko modifié de 2011 à 2015 lañ defar virus bi, lañ modifié virus bi, soog a am immunité bi nga xam ne nii virus bi dina mën a jële jóge ci mala di wàll nit. Moom mooy Covid 19 biñ créé nii. Biñ ci paree création bi, dañ ko yóbbu Chine ci laboratoire bi ne Wuhan. Ñu ngi naan ci marché bi la génnee. Ñoom ñoo ko tey simuler ko, bàyyi ko mu génn, parce que laboratoire yooyu sécurité la, benn virus masu fee génn. Bu génnee rek ñoom ñoo ko bàyyi. Mais duñ la ko wax, dañoo codé affaire yi carrément, te média yi seen côté la nekk. Moo tax ñun ñii ñoo war a yeewu, ñoo war a yeewu. Ñi xam xamal ñi xamul. Suñu télé yi débat yi duñ ko def, duñ ko def. Te comme que duñ ko def nag, ñun dañuy toog di xaar wala ñu wax ci média yi wala gouvernement bi wax ko rek, dañ koy gëm. Pour lan? Ñii dañoo simuler virus bi pour nit, parce que ñii gëmuñu Yàlla. Gouvernement mondial gëmuñu Yàlla, xamuñu lan mooy religion, ñoom gëmuñu loolu. Gis nga niñ def ci religion àddina bi yëpp, def nañ ay décret. Xoolal ay Màkka dematuñu, jullit yi mënatuñ pratiquer seen religion, même catholique yi dematuñ église, dañ leen koy tere. Mais léegi lan la ñuy taxaw di xaar ci lii? Les monde boobu lañ bëgg ñun, wala dañoo bëgg libre? Ku bëgg liberté di nga yeewu, ibbi sa bët, xam ne carrément ñii liñ ñuy indil nii ñun soxlawuñu ko, soxlawuñu ko. Ñi ay jaam lañ ñu bëgg a def, muy yow, muy man mi may seetaan, muy yow, muy man, muy keneen. Voilà guys, première partie bi jeex na. Di la jox ndaje ci beneen partie bi di am ci lu yàggatul dara. Allez, ziar naa leen sama gars yi. What's up?
Yo, yo, hey yo, Flo Fleazy.